Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene dikkat yéen ci xibaaru météo yi. Fi ñuy tàmbale mooy am nañu poussière boo xam ne depuis démb ñu ngi ko fi am, mën a continuer ba ëllëg. Loolu poussière boobu nag mi ngi gën a ràññeele diggante Ndar, Louga ba Ndakaaru, Thiès, foofu yëpp am nañ fa poussière boobu. Loolu nag ànd ak nag tàngaay boo xam ne bu ñu koy am ba tey ci digg réew mi, bien que am na am peex tuuti ci guddi jëm ci fajar gi ci diggante Ndar ak Ndakaaru, mais bëccëg bi nañ am tàngaay boo xam ne nañ ko gën a ràññeele ci digg réew mi. Ñu xool nataal niir yi Afrique sowu jant nu muy tëddee. Niir yi xaw naa yokk tuuti boo leen ko xoolee, dañ commencé ci digg Mauritanie, mën a laal tuuti ci bët gànnaar réew mi, mais li ci des yëpp asamaan su leer la ñu am ak ngelaw loo xam ngelaw mbooyal mi ngi gën a upp di indi mbooyo, ngelaw loo xam day wow lool ngeen ak mbooyo digg réew mi ak bët gànnaar réew mi diggante Fuuta ba côté Linguère bi. Tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool ci seddaay bi nu muy tëddee. Boo leen xoolee seddaay bi xaw naa wàññeeku tuuti parce que démb amoon nañu 10 degré 4 côté Kolda, mais 10 degré 7 la ñuy am Kolda, moom lañu fay séntu, ak 10 degré 8 fële ci Sédhiou. Ziguinchor na am 20 degré, donc sedd bi nga am amoon nañ ko ci fajar gi xaw naa wàññeeku tuuti. Diggante Ndakaaru nag guddi gi na am 20 degré 2, daanaka Ndakaaru sax mooy xaw a néew ab sedd par rapport ak li ci des ci réew mi. Fu mel ni Mbour na am 10 degré ak 6, mooy gën a sedd Ndakaaru. Bu ñu demee ba Thiès tamit na am 20 degré 1. Ci côté Fouta bi na am 10 degré 7 fële ca Podor, 10 degré 7 tam ñu am ko Matam. Bakel na am 10 degré 8. Nañu am 20 degré fële ca Diourbel, 10 degré 8, 10 degré 8 ba 10 degré 7 ñu am ko boo jógee Kaffrine jàll Tambacounda ba ni ngay demee Kédougou. Ñu xool nag bëccëg bi, bëccëgu alxames bi nu ñuy demee ci wàllu tàngaay bi. Maanaam Ndakaaru daal moo ci xaw a tane tuuti. Ndakaaru doon fa doon séntu démb 30 degré, mais yokk na 2 degré parce que dañu am 30 degré ak ñaar ci alxames bi ci bëccëg bi. Donc tàngaay bi xaw naa yokk tuuti, bien que Dakar mooy gën a féex lii des ci réew mi. 30 degré ak juróom ñu am ko Mbour, 30 degré 4 ñu am ko fële ca Thiès. Bu ñu demee ba ci côté Casamance, 30 degré ak juróom benn la ñu am ci ñetti région Casamance, muy Ziguinchor, Sédhiou ba Kolda. 30 degré 7 ñu am ko Kaffrine, foofu mooy gën a tàng ci bëccëg bi. 30 degré 6 ñu am ko Diourbel, naka noonu fële ca Louga. Bu ñu demee ba Ndar na am 30 degré 3, 30 degré 3 tamit ñu am ko Podor, 30 degré 5 ñu am ko fële ca Matam ak Bakel. Bu ñu demee ba Tambacounda na am 30 degré 6 ak 30 degré 5 ñu am ko fële ca Kédougou, ak asamaan soo xam par yenn saa yi ñu gis niir yi, par yenn saa yi tamit asamaan si dina fenk ba jant bi dina fenk bu baax. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, seddaay bi xaw naa wàññeeku tuuti ci fan yi parce que démb amoon nañ 35 degré ak 10 degré 4 fële ca Kolda, mais dem na ba 10 degré ak juróom ñaar. Mbuur mooy gën a sedd ci fajar gi, mais bëccëg bi nag nañ am tàngaay boo xam ne dina ràññee la lool ci digg réew mi diggante Saalum ba côté Kaffrine bi jëm Tambacounda. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, loolu lañ leen indi loon tey, di leen dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.